ngi muy nekk di saaga ndey, di ma saaga, di wax lu ñaaw, di wax lu bon. Jolie, gëm naa ne nag yow doo nit. Xam nga la ma ne yow doo nit. Jolie, yow nga ne man nga bàyyi la sa doom. Jolie, nit da ngay gore, nit da ngay ànd ak ngor. Atlanta yëpp yàgg nañ maa woo ne ma Griff, Jolie ngi lay yàq, mais xam nañ sa digganteeg moom si teraanga bi ma séq ak yow. Jolie, Jolie, jom sa soo ko amoon da ngay toj écran plat boobu ngay seetaan, ndax mën naa ko jënd, sama xaalis la jël. Jolie, deuxièmement, du ma la wax lu, du ma la saaga, du ma la wax lu ñaaw, du ma la wax lu bon, parce que say doom sumay jarbaat lañ. Jolie, fàttali ko 31 décembre ma ànd ak yow jëndal la yére 2019, xaw ma 2020 la woon. Jolie, Jolie, yaa ngi nekk di saaga rek, di wax lu ñaaw, di wax lu bon. Fàttalikul avant ngay commencé saaga yi, 3 fan laa la jox 100 dollars, te 100 dollars yi sax sa jëkkër laa ne alma 100 dollars, ma jox la ko, parce que nee nga mën nga bàyyi la sa doom. Jolie, fàttalikul ba ngay dem immigration di defar say kayit, koo abbu oto mu bañ, man maa dawal tout aawo yóbbu la. Jolie, ngay demaat immigration, ku ne nga woo ko mu bañ, ma joxaat la sama oto, jox la safoor. Jolie, Jolie, nit day gore. Jolie, nit day yor gor. Bu la nit mukk poussé si àdduna ngay wax lu ñaaw wala nga wax lu bon. Sama yaay ba mu nekkee Atlanta, chaque jour sa kër la doon nekk every day. Tey ngay wax lu ñaaw, di wax lu bon. Jolie, su dee benn fan sax taxawu naa la ba taxawu ku jege, loolu am na ñu mu leer Atlanta fii. Jolie, fàttalikul ba ngay dem koo abbu oto mu bañ. Jolie, Jolie Badiane, fàttalikul ba ngay dem Sénégal, ma yëkkati bagage yi bëri jox la ko, nga lekk sama xaalis, waxuma dara, ma bàyyi lépp mu sedd ngir sa jëkkër. Cër bi ma jox, ñëpp xam na ne man vainqueur laa. Jolie, bu la tax a kenn jaay sa ngor nga nekk di saaga ndey wala ngay wax lu ñaaw. Jolie, Jolie, dama laa ji teraanga boo xam ne ñu bëri jiwuñu la ko, ñi nga gën.